Xadimi rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Julli taalibe yi ñi teew ci bi di jàkkaarloo ak sunu jëmm ñi ñuy jum, ñu ngi yëkkoo di dellusiwaat di leen ndokkeel ci weeru màgg wu tedd wi nga xam ne ñu ngi ci, waaye bis bu màgg bu sell bi nga xam ne ci biir la nekk, te mooy bis ba ñu taxawaloon Badar, doon xeexal lislaam ngir mu taxaw bañ jot ci. Ñu ngi leen ciy ndokkeel bu baax, di ci ndokkeel jullit ñépp. Ni ñu baaxoo ànd ci jotaay yi ñuy amal ba weer wi tàmbalee ba fi ñu toll, te fas yéene ko wéyal ba mu jeex itam incha allah, mu di jotaay yi xam-xam yoo xam ay jaar nañ fi tomb yu wuute, waaye ci anam miinu jàngaliin wu wuute itam. Loolu daairatu Muxaddamatul Xidma bi nga xam ne mooy saytu jotaay yi kenn tëralee ko noonu, muy séddale jotaay yi ñuy def ci biir koor, séddale ko ci ay ñetti fànn, ñetti fànni jàngaliin, ndax jotaay jàngale la, waaye am itam daa am ay anam yoo xam ne mënees na cee jaar ngir jàngale. Xam ngeen ne am na ñoo xamante ne bu ñëwee dañuy def yu ñu ay waxtaan yoo xamante ne day mel ne dañuy waajal ab tomb, ab thème boo xam ne bu gën a général la, boo xam ne day laal ci lu mel ne société bi, nga xam ne li ñuy dund ci lay ñëw di ci waxtaan. Bu ko defee def ci ay jàngat yu xóot ngir wan ca nit ña fañ ci war a taxawee ci seen wàllu diine. Boobu benn anam la ci yi tëral fa seeni muy ci jotaay yi. Am beneen anam boo xamante ne day mel ne ni ñu xamul ci seen diine, mooy di leen ubbee, nga xam ne nit ki day laaj ab laajam, boroom xam-xam ñëw toog fii di ko tontu, ay laaj ak ay tontu. Loolu itam aw xeetu jàngaleen la. Ñetteelu anam te suñu jotaayu tey bii ci lay dugg, mooy nag loo xam ne dañuy tànn benn ci bind yi nga xamante ne ay bind yi fiq lay nekk, ki war a jaamu boroomam. Fiq moo tënk lépp loo xamante ne ci mooy jëfi jaam bi. Biir fiq googu la tënku. Tey kon dañuy jël ab bind boo xamante ne kii jàngale tey du def waxtaan, du loo xamante ne day nekk thème boo xam ne da koy jël ci société bi ngir jàngat ko, def ci ay analyse, du tontu ay laaj, waaye day indi ab leçon, maanaam day jàngale, jël benn bunt mu jàngale ko. Bunt bi ñuy jàng ba séddale ko ñaari xaaj, xam ngeen ko, mooy fiqhul ibaadaat ak fiqhul muamalaat. Fiqhul ibaadaat moo ñuy jàngal nu ñuy jullee, nu ñuy ajee Màkka, nan la ñuy nattee aju yi nga xamante ne suñu diggante la ak suñu boroom Yàlla gu mel noonu. Loolu lu ñuy jëf ak lu ñuy wax. Beneen mooy biy jàngale nan la nit ki di jëflanteeg moroomi jaamam yi siqal dund gi, moroomi jaamam yi. Boobu loolu la ñuy woowee fiqhul muamalaat. Bind bi ñuy jàng tey foofu dafa aju ci li ñuy woo la nit ñi di loola, nan la ko lislaam jàngale, nan la Yàlla mi leen sàkk bëgg ñu jëflantee ko ca. Loolu la sëñ Abdou Khadir Bousso Alxaaji Cheikhu fii la jànge, jàng li mu war a jàng lépp, mokkal alxuraan, bind ko, jàng ci waajuram Sëriñ Afiya Buso al imam mi ngeen xam, jàng ci li ñuy jàng mbooleem fiq fii, dem Louga jàng fa, door a génn réew mi. Génn jaar na fii ci Azhar bu Ndaam. Bi mu fi jógee la dem Maroc gi ngeen xam, jàng fa. Lam doon jàng nag dafa aju ci lii nga xamante ne mooy taxasusam, mooy moom ci lii la spécialisé wu, moom la xam. Kon buñ ko ciy déglu, buñ ko joxee nopp, lam cay wax lu muy teg ci xam-xam la, lu muy teg ci xam-xam la. Kon tey mi ngi ñuy jàngal bind boo xam ne dafa aju ci ay jëflante yu nit ñi di jëflante ci seen biir ci wàllu jënd ak jaay. Ndax nit day am alal, alal ji mu am nag faw lislaam dane ko nii nga koy amee, mu nekk faw dañ la nga dond ko la ko wala nga liggéey ko. Biir liggéey boobu nag, saa yooyu liggéey rek la nga cay amee jënd ak jaay la. Dana wax nan lañuy loolu, dana ci ñëw ci leeral bi. Kon tey bind bi mu jàngale ci jënd ak jaay la aju, waaye bunt bu yaatu la mu tënk ca nag jàpp mooy day wax ay jënd ak jaay tere, te nit ki koy def mën naa am xamu ko, mu bëgg koo jàngale ngir ki ko daan def bàyyi ko xel, xam ne lii jëflante bu ñu tere la ci wàllu jëflante ak jaay bu ñu sukkandiku ci sharia. Kon Sëñ Abdul Qadir, ñu ngi lay feex Yàlla defal la fathan mubiin ba li nga bëgg a leeral nga leeral ko ni nga ko bëgg a leerale, ñi ngi koy jottali itam dégg ko ni ñu ko war a déggee te jëfee ko. Yàlla fay itam. Bismillah, falyatafaddal mashkura.
Bismillahi rahmaan. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin haadi al amin, wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi ajmain. Subhanaka la ilma lana illa ma anta al jawaadul karim. Asalaamu aleykum wa rahmatulah. Maa ngi di ziyaar ñëpp, di leen ndokkeel ci weeru tedd wi ñu nekk, it di leen ndokkeel ak suñuy ñaan ci bis yu sell yi ñu nekk, bis boo xam ne ñu fàtt xare ba jëm ci bis boo xam ne di faral di nuyoo ak can yi ak ndokkeel yi yépp nag, ñu ngi ci jiital kilifa gu mag gi di Cheikh Mouhamadoul Mountakha, al xalifatul aam lil muridin, di ko ñaanal suñu boroom mu yàggal ko, wéral ko, kàttanal ko, tawfiixal ko ba naa lim am ci murid gi ak ci dëkk bi yépp ak ci àdduna bi yépp, suñu boroom sottal ko mook ñi mu àndal liggéey bi yépp. Waaye di la nuyu yow Sëriñ Amdi, di nuyu waa daayira Muxaddamatul Xidma yépp nga xam ne kenn lañ ci ñoom. Suñu nuyoo nag ak suñu siyaar ñu koy doore ci ki ko jiite, nga xam ne mooy suñu kilifa. Jàpp naa ne comme ni ma koy waxee at mu jot rek, saa yu ñu toogee fii di wax, damay jàpp ne dañuy tari lenn ca lam ñu jàngaloon. Ginnaaw nag dañuy tari tamit ñuy déglu, te lu nit ku am complexe, lu ñu juum rek mën nañoo fekk fi ñu toog daat koy jooyante insha Allah. Ni nga ko waxee Sëriñ Amdi, dunduk doomu aadama sharia da ko nos ci ay anam yu baree bari. Am na ci lool day aju ci diggante nit ki ak boroomam, loola àtte ya koy noos, loolu la ñuy tuddee àttey jaamu Yàlla, fiqhul ibaadaat, comme ni nga ko waxee léegi. Nit ñi ci seen jëflante ci seen biir moom it àtte ya koy nos, bu dee lu aju ci sëy ak ya cay topp, loolu la ñuy wax fiqhul muamalaat al usuriya, wala ñu koy tuddee al axwaalu saxsiya, mooy rek lu jëm ci wàllu famille. Bu dee lu jëm ci wàllu alal, ni ñuy jaayanteeg, ni ñuy jëndanteeg, luye bu amee société ak ya ca aju yépp ci wàllu jëflante ci wàllu alal, loolu la ñuy tuddee al muamalat al maliya. Bu loolu jàllee, fiq amaat na yeneen bunt yu aju ci àtte, yu aju ci ay tooñ, yu aju ci ay mawaaris, ni ñu doon nit ki, ni ñuy séddalee alalam bu faatoo, ila axirihi. Waaye tey dañoo jël rek, dañoo jukki rek benn bunt ci loo xam ne day wax ci jaay ak jënd. Comme ni ko sëñ Amdi Moustapha waxee léegi, jaay ak jënd day bunt bu yaatu lool ci lislaam.
Di bunt boo xam ne it bari na yu ci aju lool. Moo tax waa daayira bi gis ne war nañoo xool benn tomb bu aju ci jaay ak jënd boo xam ne dafay wax ci yenn ci yu ñuy tere te nit ñi di ko def ci jaay ak jënd, bu ko defee ñu fàttalante ci. Comme ni mu ko waxee it, incha Allah jotaay bi ab dars la, ab bind la bu ñu jël, moo tax xëy na du mën a compliqué. Tomb bi may njëkkee rek mooy jàng lu aju ci jaay ak jënd farata la. Ñu baree bari dañuy jàpp ne boo waree julli da ngaa war a jàng ni ngay jullee, ni ngay jàppee. Boo waree woor da ngaa war a xam faratay koor, sunna ya, lañ ca sopp, lañ ca siib, la koy yàq. Waaye nag boo dee jaay ak di jënd moom, noo ko defee rek baax na. Déedéet, jaay ak jënd àtte la bu bokk ci àtte lislaam yi, waaye beruwut beru goo xam ne nit ki nu ko neex noonu la koy defee. Xam ngeen ni mukallaf mu ne day araam ci moom mu jëf jenn jëf ak jëf ju mu mën a doon te fekk xamu ca la ca lislaam àtte. Loolu sëñ bu mag bii moo ñu ko waxal boppam ba muy wax naan: wa fi'lu shay'in qabla an ya'lama ma xakama fihi mutlaqan rabbu sama mimma ala mukallafin qad xaruma qaddim ala ibadatin taalluma. Kon boo munta jàng la munta ñàkk ceew, da nga ko war a xam ak donte da nga koy laaj. Moo tax mu naan: wa fil kitaabi fasalu ahla dhikar tuuba liman hamma bi ilmin da nazar. Ñu xam ne loolu ay wax la yoo xam ne da koo wax rek ci jaamu Yàlla yëpp ak gu mën a doon, da nga ko war a jàng njëkk nga koy def. Waaye jëmmi alal sax sëñ bi da koo beral ak tudd, wax ne mooy bala nga ko wut di ko dajale, da ngaa war a jàng àtte yi ci aju. Loolu la doon wax naan: wa baadu faalam anna xayra mashtagal fatan bihi ilmun wa diinullahi jal man faatahu haadaani fi dunyaahu mushtagilan bilmaali an hudaahu fama lahu gadan diwal azaabi wa niqmatullahi bil artiyaabi. Kon ku topp àdduna rek ba xamoo li nga war a xam, ëllëg mbugal rek nga ci jëlee ak alkane. Atte yooyu nag, xam li aju ci jaay ak jënd am na solo lool. Boroom xam-xam yi bu ñu koy delloo ci cosaan, dañ naan liy wan ne farata la mooy xadis boobu wala asar boobu nga xam ne moom la Umar ibn Xattaab waxoon ne: laa yabi fi suuqina illa man tafaqaha fi diin. Suñu marché bi kenn du fi toog di jaayante ka jëndante njëkk ngay xam àtte yi ci aju. Moo tax imaam Malik radiyallahu anhu mii nga xam ne moom la ñu topp ak ngiram, daana digal buur yim bokkaloon jamono, di leen wax ñu dajale commerçant yi ak jaaykat yi nga xam ne dañuy xëy ci marché bi. Bu ñu ñëwee mu leen di natt, di xool ndax li ñuy jaay maîtriser nañ, xam nañ àtte yi ci aju wala xamuñ ko. Comme gis ne xam nga ko, mu bàyyi la nga continuer sam njaay, waaye comme gis ne xamoo ko, mu ne la laggal jàngi ba xam la ngay jaay la ca aju ci ay àtte, ndax boo ko defut da nga lekk riba, da nga lekk lu araam, moo xam neex na la, moo xam neexu la. Loolu it moo tax jamono bi muy dox dëgg-dëgg nit ñi daan àttewoo ci àttey lislaam, xam nañ ne réew yi féete sowu daanañ am lu ñu tuddee muxtasib, mooy rek koo xam ne day wër marché bi di xool ñiy jaay di leen natt. Comme egsi ci sa place wala ci sa taabal, laaj la ba xam li ngay jaay xam nga àtte bi wala xamoo àtte bi. Boo xamee àtte yi mu bàyyi la nga kon di jaay, boo xamut àtte yi nag mu ne la demal jàngi ba xam so ne sa liggéey, ndax boo ko defut nga lekk loo nit ñi riba. Kon lu yëpp day wane ne xam lu àtte solo lool, ndax boo ko defut da nga lekk riba baa nga lekk loo nit ñi riba. Jaay moomu ñuy waxtaane nag mooy lan? Jaay ci baat bi ci luxa bari na lu muy firi lool, loolu taxuñoo jóg, waaye dañ koy xam ne rek ci bu ko fiq waxee mooy lan. Bu ko fiq waxee, boroom xam-xam yi jàng wàllu fiq xamle nañ ko ci ay anam yu wuute, waaye bu ñu tënkoo ci mazhabu Imam Malik, mën nañoo dellu ci xamle gi ko Ibnu Arafa xamle. Ñëpp xam nañ ne Ibnu Arafa mooy xamlekat bi gën a siiw ci xamlekatu mazhabu Imam Malik. Moom boo demee ca xuduut daf lay wax ne jaay accord la, waxtaan ba juboo la joo xam ne ak jokkalante moo koy lal. Aqdu muawada, aqdu muawada la ko tudde. Nga xam ngeen accord yi, waxtaan yi ba juboo dafa am ñaari xeet ci wàllu jëflante ci wàllu alal. Am na lu ñuy wax uqudu al muawadaat, am na ñuy wax uqudu tabarruaat. Uqudul muawadaat mooy jaay ak jënd li nga xam ne jokkalante da ci am, wala nga liggéeyal nit mu fay la, nga xam ne daal moom loo joxe rek day am lu muy jàkkaar lool. Bu dee uqudu tabarruaat nag mooy lu mel ne maye wala saraxe wala def waqfu wala yu mel noonu. Kon jokkalante la boo xam ne Du aju ci njariñ, du nekk loo xam ne service lay nekk. Service ijaara la. Waaw, bu fekkee da ngaa luye ab oto, loolu du jaay, waaye kiraa lañ ko tuddee wala ijaara. Bu fekkee ne da ngaa luye nit, ab maçon mu lay liggéeyal, wala boog koo xam ne daf lay dawalal oto wala yu mel noonu, loolu ijaara la, waaye dugg ci jaay dëgg-dëgg ci bu ñu waxee jaay ci maanaam mi gën a xat. Mu tekki ne suumukaaya sa jaay ak jënd, bu ñu ko waxee, saa yu ne ñi koy def, kenn ku ci ne da ngay ci jéem a xool, da ngay xëcc jëmale ci sa bopp, da ngay jéem a xool sa intérêt. Waaye mu ne jaay ak jënd, foo ko fekk ñaar yi jàkkaarloo du nekk wurus ak xaalis. Boo joxee nit ki wurus mu jox la wurus, loolu weccee lañ ko tudde, waaye du tudd jaay. Loolu mooy échange. Bu fekkee ne da ngaa jox nit xaalis mu jox la xaalis, loolu tamit weccee lay tudd, waaye tudd jaay ak jënd. Bu fekkee da nga koo jox or mu jox la xaalis, loolu tamit ci sarf lay dugg, ci échange lay dugg, waaye dugg ci jaay ak jënd. Jaay ak jënd fii nag bi ñu wax mooy njaay moo xam ne marchandise mi day teew nga joxe ko, wala boog prix bi day teew. Waaye bu fekkente ne dañ laa jox prix, ngay xaar ba jëmmi jamono nga soog a joxe marchandise, loolu ñoom fuqaha yi dañ ko tuddee bayu, waaye dañ ko tuddee salam. Waaw, ci majaalis yaakaar naa moom lañu daan tuddee salam le. Salam le nag bokkut ak bayu. Kon dañuy gis ne bu ñu waxee jaay ci fiq, dafay génne wàllu yooloo, li ñu tuddee yooloo, te mooy luye nit wala boog luye matériel. Day génne tamit wàllu sëy, day génne wàllu échange, weccee, day génne ñoom li ñu daan tuddee muraatala. Muraatala nga xam ne marchandise ngay joxe, mu jox la marchandise moo xam ne dañ ko peese. Bu dee bu ñu ko peese wut moom, moom lañ daan tuddee mubaadala, waaye day génne li ñuy tuddee salam. Njaay moomu nag bari ay façon loolu. Buñ delloo ci téere bi ñuy wax Mawaahibul Jalil bu imaam Xattaab def sa doon ci saraa Muxtasar Xalil, def nañu jaay mën nañ koo séddale ci ay anam yu baree bare. Kenn ku ci ne mën nga ko ak day dépendre rek, day sukkandiku rek ci bët bi nga koy xool. Bu ñuy xool ndax li ñuy jaayante ak li ñuy jëndante, muy marchandise mi ak prix bi yépp, mi ngi teew wala teewut. Bu fekkee ñoom ñaar ñëpp teewuñ, wala benn bi rek moo teew, bi ci des teewut, foofu mën nañ fee seetle jaay ñeenti xaaj. Bu fekkente ne njaay mi ak gàppal amu ci, maanaam wutaluñ benn, amut lenn lu ci am délai, jox nga ko marchandise, jox na la njëkk, loolu la ñuy tuddee bay'un naqd, mooy njaayum teew mu teew. Bu fekkente ne ñaar yëpp nag benn nekku fi, da ngeen ne waxtaan ba juboo rek. Masalan dangaa yor oto, may la jaay ma ko ci 5 millions, waaye nag fii ak at laa lay fay. Yow nag bàyyi, dama lay bàyyi it nga dawal oto bi fii ak 5 weer. Kon gis nga da ngeen a waxtaan ba juboo rek, waaye joxewoo prix, moom tamit joxewut marchandise. Loolu la ñu tuddee ad daynu bi dayn. Loolu nag bari na ay xeet, bari na ay façon, bari na yu ca araam. Bu fekkente ne njëg gi lañ gàppal, maanaam joxe nga marchandise waaye daf laa fayagut, loolu la ñuy wax njaay mu am délai. Al bay'u ila ajal lañ ko tuddee, wala ñu tuddee ko al bay'ul mu ajjal, wala ñu tuddee ko bay'un nasi'a. Nga xam ne da ngay joxe marchandise mu teew mu teew, waaye nag njëg gi moom da ngay xaar, doo ci jotagul. Bu ko defee njëg gi ni mu la koy joxee, mën na la koy def par ndànk-ndànk, mën naa dem it bu jox la benn délai boo xam ne bu jotee da lay jox noonu njëg gi yëpp. Bu fekkente ne li ngay jaayante ak li ngay jëndante, benn bi dafa nekk xaalis, benn bi nekk or, wurus, wala ñoom ñaar ñëpp nekk, bu boobaa mën nañ ko séddale ñetti xaaj. Loolu saa yoo xamee ne wurus ak xaalis, ci diggante wurus ak xaalis ak wurus ak xaalis ci lañuy jëflante rek, loolu boroom xam-xam yi dañ ko tuddee bay'ul ayni bil ayn. Waaw, bu fekkente ne jëflante wuñ ci xaalis, waaye da nga ko jox marchandise mu jox la marchandise, loolu la ñuy tuddee bay'ul ardi bil ard. Bu fekkente ne da nga ko jox xaalis mu la jox marchandise, loolu la ñuy tuddee bay'ul ardi bil ayn. Boo ko joxee or nag mu lay jox or, wala nga ko jox xaalis mu lay jox xaalis, wala nga ko jox xaalis mu lay jox or, loolu am na ñetti xaaj, am na ñetti xaaj. Bu fekkente ne ñaar yi dañoo wutee, nga xam ne wurus nga koy jox mu jox la xaalis, wala nga jox ko xaalis mu jox la wurus, loolu day dugg ci sarf. Mi ngi mel ni tey suñ jamono jii dañ naan bu fekkoon ne da nga koy jox euro mu lay jox CFA, wala nga koy jox dollar mu lay jox dirham, loolu sarf lay tudd, maanaam weccee lay tudd, waaye dugg ci njaay. Weccee nag moom it dafa am ay àttee boppam. Bu fekkente ne li ngeen joxante ci wurus ak xaalis dañ koo peese, loolu la ñu tuddee muraatala. Bu fekkee dañ koo wàññi joxe ko, loolu la ñu tuddee mubaadala. Bu fekkee li ñuy jaay moom it mën nañ koo séddale ci bu ñu xoolee ndax kii jënd gis na li muy jënd wala gisu ko. Bu fekkente ne gis na ko, loolu la ñu tuddee bay'ul xaadir.
Bu fekkee gisu ko, loolu la ñu tuddee bayu ghaib wala bayul ghaib. Bu ñu xool ndax buñ jaayante, buñ jëndante rek, kenn ku ci ne da ngay dem sa yoon, choix amu ci. Bu fekkente ne choix amul, deltu ginnaaw amut, loolu la ñu tuddee bayul bat. Bu fekkente ne nag da nga ne ko jaay ma, damay jënd, waaye nag bu ma xoolee arrangé wu ma, damay deltu ginnaaw, loolu la ñu tuddee bayul xiyaar, mooy njaay moo xam ne dafa am ak tànn. Bu fekkee li ngay jaay ak li ngay jëndante, dañuy xool prix bi nga ko jëndee woon, yow mi koy jaayee, wala boo xooluñ ko, moom it mën nañ cee amaat ay façon njaay yu wute. Bu fekkente ne kiy jaay dafa ñëw ne la lii nangam laa ko jënde, nangam la ma dikkee, noonu lañ koy waxee fii ci wolof, marchandise mi nang, téléphone bi 10,000 la ma dikkee, waaye nag bëgg naa ci 2000, muy 10,002 laa ko jaayee, loolu la ñu tuddee bay'ul murabaha. Bu fekkee ne daf ne la 10,000 laa ko jëndee, ku ma joxaat 10,000 ma jaay la ko, loolu la ñu tuddee bay'u tawliya. Bu fekkee daf ne la 10,000 laa ko jëndee, waaye bu ma ci amee 8,000 jël, loolu la ñu tuddee bay'ul wadia. Kon gis ngeen atte yi njaay yi mën naa wuute lool ci ni xeeti njaay yi wuutee. Bu ñu xool ndax njaay mi wér na wala wérut tamit, mën nañ koo seetle ci njaay mu wér ak njaay mu wérut, li ñu tuddee bay'u saxi, al bay'u saxiix ak al bay'u al fasid. Kon loolu ci gàttal mooy xeeti njaay yi am ci gàttal. Léegi nag fi ñuy dooree waxtaan wi mooy dañoo bëgg a xamle ne lii cosaan ci xeeti jëflante yépp ak xeeti aada yépp mooy dafa dagan. Moo tax suñu waxtaan wi ñu nar a waxtaane lenn ci ay xeeti njaay wala xeeti jëflante ci jaay ak jënd yu araam, li ñu war a njëkk a xam mooy lii cosaan ci jëflante yi mooy ak dagan, al aslu fil muamalat al xill. Kon bépp charte buñ chartante boo xam ne gisuñ texte bu koy araamal, nañ jàpp ne charte boobu dagan na. Bépp accord buñ, bépp contrat buñ jëflante te gisuñ lu koy araamal, benn texte bu koy araamal, texte bu leer bu sax, nañ jàpp ne loola dagan na. Kon lii cosaan ci jëflante yépp mooy dagan. Loo ci gis ñu araamal ko rek, dafa fekk ne dafa am illa ju tax ñu araamal ko. Illa yi tax ñu araamal nag bari na, danañ ci ñëw léegi ci kanam incha allah. Tom bi ci tegee mooy njaay mu dagan ak njaay mu daganut, lan moo leen wutale? Bu ñu demee ci téere bi ñu tuddee al furuq bu al imaamul Qaraafi, nga xam ne dafay indi ay farq, leen lu ci ne mu wax la la ko teqaleeg leneen. Am na ca farq boo xam ne daf koo tuddee al farqu bayna qaaidati ma yajuusu bay'uhu wa qaaidati ma la yajuusu bay'uhu. Mu ne li nga xam ne dagan naa jaay mooy lu dagan a jaay, bu ñu la ko waxee mooy loo xam ne juróomi charte yi daje na ci. Charte bi ci jiitu mooy na laab. Daan ne ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam ñëw na ci saxiixul Buxaari ak saxiixul Muslim, yonente bi ne Yàllaa ko yonenteem araamal nañ jaay sàngara, araamal nañ jaay médd, araamal nañ jaay mbaam xuux, araamal nañ jaay xërëm. Nee na saxaaba yi ne ko: yow yonente bi Yàlla bi, ah, ñun kat dañoo gis ne lu mel ne resu medd yi, gaa yi dañ koy jël di ko peinturer seen gaal yi, waaye it di ko niitoo, di ci def làmp yu leen di leeralal. Yonente bi ne leen Yàlla rëbb na yahuud ya ndax dafa amal ci ñoom resi mbaam xuux yi, dafa araamal ci ñoom resi medd yi, ñu wëlbatiku ñoom di ko. Loolu dafa am qaida fiqhiya buñ ci ma te mooy lépp loo xam ne léeg-léeg day araama jaay, lu ci bare bari day araama jaay. Kon sart bi ci njëkk, li nga mën a jaay, li nga mën a jaay it day nekk loo xam ne lislaam day nangoo léegi wala ku ko mën a jariñoo. Li nga mën a jaay charte bi, waaw, bu ñu la indi nga ne am li nga mën a jaay mooy day nekk ñëpp xam ngeen ko. Yow miy jaay xam nga li jóge ci sa loxo ak li war a delsi ci sa loxo, moom jënd it xam nañ ak marchandise mi war a dugg ci loxo. Juróomeelu sart bi mooy na ngeen ko moom. Lii nag li dañ naan waaz wallu, loolu mooy alfu yi ki ñu tuddee alfudul yi, te mooy ki nga xam ne daa dem li jàmbur dem jaay ko, wala sa alal mu jël ko dem jënd te amu ci gal. Ci fiqhul maliki dañ naan ko lim na ko borom mu bu nee bu mu ñu yàq njaay. Maalumi milkiyat Asaman la jawaazul bay'i ak luzumihi. Lan moo mën a yàqum njaay? Comme wax nañ li mën a defar am njaay, lan moo ko mën a yàq? Wax Qaadi Abdul Wahab al Baghdadi ci téere wax cosaan mooy loolu laa fi waxoon léegi, la ca cosaan mooy kullu bay'in fal aslu fi daan ne lu ci rek xamal ne dafa am sabab. Bihi darb min durubil man daan ne la yàq njaay mën naa am ci ay anam. Njaay lu ko léeg-léeg mën naa dellu ci li ñuy jaay, lu mel ne nga bëgg a jaay loo xam ne lislaam, lu mel ne jaay comme woon léegi jaay mbaam xuux, bu dee ab julit sañu koo jaay ab julit, moo tax mu ne wal xinziir fi xaqil muslim. Jaay xeet sobe yi nag comme niñ ko jàngee ci fiq ñun ñëpp, am na lu ñuy wax najis, mooy loo xam ne jëmm ji moom sobe la. Am na ci loo xam ne dañ ko tanajis, lu sobewu moom it comme ni xeet la. Am na ci lu sobewu loo xam ne la dugg la ca dugg mënuñ ko teqale, am na mën nañ ko tàqale ak sobe sax, loo xam ne kenn mënu koo tàqale wala koo bindee mu nekk lu sobewu, lu kenn du ko jaay. Mënees na koo tàqale ak sobe nag, mënees na koo jaay buñ dindee sobe sa. Noonu loo xam ne kenn mënu koo jariñoo comme niñ ko lu mel ne ab xaj boo xam ne doyowoo ko dara, dafa am nga jaay ko xaj mën nga ko nag la njariñ da lay garder, dagan na nga jaay ko, ak donte ak wuute am nañ ci biir mazhab bi, waaye wax ji gën a siiw mooy dagan na nga jaay ko. Kon am na ci loo xam ne ci li ñuy jaay mooy ci marchandise mi, am na ci dellu ci njëg gi, lu mel goo xam ne daam ku ko jëflantee ak wet. Am na ci loo xam ne ñaar ñi séq njënd mi, lu mel ne xale wala mu jënd dafa néew, ab dof bu jaayee wala mu njënd ma wérut, njaay ma ak njënd ma wérut. Waaye nag da cee teg lu am solo fii, xayri min bil bay', koo xam ne xamut jaay, xamut àttey jaay. Loolu waxoon nañ ko léegi, ku xamut jaay lu mu jënd wérut. Aw mahjur alayhi, wala koo xam ne dañ koy yiir, koo xam ne dañuy sayt, wala mu nekk xale, wala mu nekkut bañ yiir ko, xam ne am na kuñ ko dénk mu ku koy protéger, kooku jaay mu jënd léeg-léeg dañ koy teree mu jaay, léeg-léeg ñu ne ko na, waaye bala dañuy laaj sa kilifa gi nga xam ne mooy saytu sa alal. Bi ci li mën a yàq am njaay, am na ci loo xam ne day dellu ci jëmmi accord bi, contrat biñ déggoo. Am na ci contrat yo l'islam moo ne kenn sañu cee jëflante, lu mel ne riba, lu mel ne li ñuy tuddee xarar, lu mel ne wax musabana, lu njaay moo xam ne en temps da ba noppi di loolu it danañ ci ñëw léegi. Juróom mooy bi na ci li mën a yàq njaay mooy njaay moo xam ne ko defee bar nga ko defee wala waxtu wi nga ko defee moo njaay mi baaxut. Ki fekk mu jullitam taan bay waaj a déggoo, mu ñëw fay prix bu gën a ngande, prix bu gën a bari pour ñu jaay ko. Noonu ni mu ko defee moo tax buñ ko jaayoon wala mu jënd du dagan. Li ñuy tuddee bay'un naj mooy njaay moo xam ne dalaa fekk ngay waxaale diw sangam mii, mu ñëw ba ci wet gi ne la ñaata nga ko jaayee, nga ne ko ah man ne 40 000 rek laa ko wax, mu ne la ah man lii mën naa 50 000. Fekk na boobu parewut moom pour boo ne ko woon indi 50 000 yi mu fay la ko, waaye day yokk prix bi ngir kii jënd mën a jënd. Waaw, loolu dañ naan bu ko jaaykat bi amee, ñoom ñaan ñëpp bàkkaar bu ca am ñoo koy bokk. Bu fekkee jaaykat bi xamu ko nag, te it njaay mi dañ koy tiri, dañ koy yàq. Bu fekkee jaaykat bi xamu ko nag, xamul ne waa ji da koy tegal diil, waa ji ko def rek moom. Ni ngi noonu koo xam ne dafa nekk ci buntu marché bi, marchandise muy ñëw rek mu kar ko, ndax xam na ne ñi indi marchandise marché bi koo xañ waa marché bi tax xëy na mu koy def ku mel noonu.
Noonu njaay yu mel noonu tamit ni nga ko defee defiin wi moo ñaaw. Moo tax lislaam danaan bu boobaa waa marché bi dañ leen di woo ne leen diw sàngam ñii kar na ku fi doon indi ay toni ceeb wala fi doon ñëw doon fi indi ay conteneur. Léegi nag yéen xool lislaam loolu lépp ngeen kenn ku masalan buñ ne am tonu ceeb bu yomb bu jóge woon dëkk sàngam, nga dem kar ko ca frontière ba, dem jënd ko. Boo ñëwee ba ci biir dëkk bi, dañ naan commerçant yi jaay ceeb yëpp leen jox ko lu toll woon mu jox la loola, ndax dalaa xañ àq joo xam ne mënoon nga cee jot. Bokk na ci jaay yi nga xam ne ni nga ko defee mooy tax wala bi nga ko defee am mooy jaay ci waxtu woo xam ne dañuy noddu àjjuma, ci koo xam ne julli àjjuma da ko ñaar ñu julli àjjuma war suñu ñoo jaay ci waxtu woo xam ne nodd nañ ba noppi wala boog ñu ngi noddu nodd gu mujj. Julli àjjuma war ko, ki ci des julli àjjuma, kon it ñoom ñaar suñ ñoo jaayante wala ñuy jëndante. Bu fekkente ne ñoom ñaar ñëpp nag ci ñoom ñaar julli àjjuma waru leen, sëñ nañoo jaayante, sëñ nañoo jëndante. Léeg-léeg noonu di am ñu lay laaj naan la ji bu ñuy julli àjjuma ndax mën nañoo jaayante ak jëndante? Mën nañoo jaayante ak jëndante. Ñi jaayante ak jënd mooy ñi nga xam ne àjjuma da leen war, bu dee ñoom ñaar ñëpp la wala boo kenn ki àjjuma da ko war. Lu ma ta bàyyi xel la ku jaayante wala mu jëndante, comme niñ ko xamee dañuy tiri njaay ma. Kon bu ñu doon tënk, dañuy wax ne jaay ak jënd liy tax ci ni ko imam Zarruq an nasihatul kaafi llahu bil aafiya dafa wax ne jaay ak jënd am ni farata ti ponk ñeenti mooy yow miy jaay ak yow miy jënd xam marchandise mi ngeen di jaayante mumu. Bu dee ab téléphone nañ ko xam, nañ xam ban téléphone it, ceeb nañ ko xam, bu dee diw nañ ko xam, diw la. Istiwaau ilma. Ñaareel bi mooy nañ xam njëg gi nu mu toll, nañ xam marchandise mi ni mu toll, nañ xam njëg gi ni mu mel, ndax xaalis ngay fay, ndax diw nga koy jox, nga koy joxaat, ila axirihi. Na nekk ne dagan nañu jëflante ci, na nekk barab boo xam ne ci, na nekk moo xam ne dagan nañu jëflante ci. Looloo tax wa kawnuhu mimma yubaaxu taamulu bihi wa fiihi wa lahu. It ci ne ñoom ñaan ñi jaay, kenn ku ci ne na bëggal moroom li mu bëggal boppam. Lii imam Zarruq dong waxu ko, waaye boo demee ci Ihya Ulumuddin, imam Ghazali danaan la booy xool njaay yi araam ak jëndante yi, daanaka li koy tënk mooy saa yoo gisee ñu jaay wala ñu jënd ci anam dalay leer ne kenn ki laate moroom ji, nga xam ne bu nekkoon ci palaasam du ko def, xamal ne njaay moomu dëgganut. Waaw, kon ñaare njaay mu ñu la wax dëgganut rek, jàppal ne exploitation am. Léegi lan moo war a mën a tax am njaay araam? Bidaayatul Mujtahid bu imaam nu du aljad alxafid dafay wax ne nee na bu ma la doon tënkal yi mën a ñu tere jaay, mën naa la ko tënk. Ci njëkk mooy léeg-léeg boo ko jaayee du ndax lan, ndax jëmmi loola la lislaam araamal ku ko jaayee, lu mel ne sàngara ak yi ma fi wax léegi. Mooy riba, léeg-léeg riba dana tax ñu tere am njaay. Ñetteel bi mooy xarar, xarar ñu koy yaat. Ñeenteel bi mooy charte boo xam ne ci biir njaay mi ngeen sartante ci ne daf ñuy ci riba wala mu ñuy yóbbu li ñu tudde xarar. Daan ne nag léeg-léeg ñu tere la ci am njaay loo xam ne delluwut ci ñeent yi, waaye dafa tax ñu tere lu mel ne xiche, te ñu ko tudde tricher. Tricher maanaam waa ji xëy na marchandise mi mu jaay dagan na, riba xarar amu ci, xëy na charte bu koy yàq amu ci, baaxut mooy mbir la xaar la it lor ñu naan la jaayante dafa lor ci am. Nag danaa tënk ci ñeent yi: marar, li ñu tudde riba, li ñu tudde riche ak li ñu tudde ixtikaar, te mooy exemple bi mu wax fii lor ji. Xarar daanaka façon njaay yi ngay gis, rawatina suñu ji, Li koy yàq lu ci baree bari mooy li ñu tudd xaraar. Mooy lan xaraar ci fiq? Loo xam ne am xamuñ ndax dana sotti wala du sotti, loolu mooy xarar. Nga xam ne da ci am bay na, waaw, yow daal risque. Dañ naan nag ñoom fuqahaa yi dañ naan li ñu xarar saa yu baree ci am njaay, foo xool rek seetlu ci risque yooyu, seetlu ci danger, seetlu ci exploitation boobu, dañuy jàpp ne njaay ma daganut, dañuy jàpp ne njaay ma daganut. Bu dee xarar bu néew, exploitation bu néew bu nekk ci yi nax la, nax bu néew boo xam ne dangay xam ne seen loolu am njaay ñàkk a wér. Waaye buñ la exploité ba nga yëg ko, loolu day tax njaay mi du wér. Loolu la ñu tuddee xarar. Xarar nag mën naa am ci jëmmi pas-pasu njaay mi. Am na lu ñu tuddee bay'ul urbuun, dana ñëw ci kanam. Xarar kon sax li ñu tuddee bay'atayni ataani, ñoom dañ nit yor ab portable masalan, ne bu ma la koy jaay teew mu teew, mën naa la ko jaay 6000. La koy jaay nag nga war maa fay fii ak ñaar la ko jaay junni ko jékki-jékki rek jël ko, waxoo ñu ndax 6000 ci nga 10,000. Bay bay am na si accord bu boobaa dana dagan. Loolu day dugg ci danañ ko wax insha Allah. Mën na wala marchandise mi wala moo am benn ci ñoom ñaar. Loolu anam yu bari lu mel ne nit jaay la loo xam ne boo ne ko, wala nga jënd loo xam ne bu ñu laa indi xaalis bi doo ko mën a joxe. Fuqahaa yi dañ ko daan misaal ci ne dafa ngaañ giléem gu daw koo xam ne kenn xamut fu mu nekk, wala nga jaay pittax moo xam ne réer, wala nga jaay yére boo xam ne ñëgut xut. Njaay mu mel noonu dëgganut. Ak réere da koy waral umpule. Umpule gi nag moom it bari na ay dañuy umpule. Mën naa am ci njëg gi, mën naa am ci marchandise mi. Boo jékki-jékki woon wax nit ne ko jaay naa la li ci sama poos, li ci sa xamut lu mu doon, njaay mu mel noonu. Wala dara nga ne ko faye naa li ci sama poos, li ci sama mën na koo ëpp, mën na koo yées, lu mel noonu dëgg. Dañoo war a xam tamit li ñuy jaay. Boo ne ko woon jaay naa la sama yére, du xam sa léngoo ba ngay wax, du xam sineer ba ngay wax, du xam ndax sa perkaal ba ngay wax, lu mel noonu dëgganut. Dama see tënk ndax waxtu waa ngi dem. Dañoo war a xam tamit ni mu toll. Bu ñu xamee ni mu mel ba noppi, dañoo war a xam ni mu toll. Boo gis ne ko kaay ma jaay la sama téléphone bi, mais la loo ma koy jaay, li ko marché bi jaayee, njaay mi dëgganut. Ndax lan? Ndax mën naa am yow mii jënd ba tey xamagoo nu mu toll. Dañoo war a xamit lii ndax mucc. Bu fekkente ne day loo xam ne dangaa jënd loo xam ne masalan dangaa fekk ku jëmbat am njëmbatam commencé gut a jeeb bi nekk jaay la ko, bay xabla salaaxiha, noonu dëgganut, ndax xamoo ndax dana meññ wala boog du meññ. Xarar tamit dana amee ci tudde ximaar, carte. Ñoom carte dañ ko daan misaale li ñu tudde bay'ul munabasa. Dalay yéreem, dalay mbubb, nga sànni ko mbubb, kenn xam ne am xool du ci am. Daanañ ko tuddee, daanañ ko misaal mu laabasa, nga xam ne dafay teg, day teg ay yére yu bari, laal rek da ngay fay prix force. Léegi bi nga laal mën na laa gënal, mën na la bañ a gënal. Loolu ximaar la, carte la. Daanañ ko misaale bay'ul xasaat, koo xam ne day yor aw xeer di jënd xeer wi, bu ko bàyyee yére bu mu dal rek mooy sa sens. Waaw, lu mel noonu it dëgganut. Boo demee Ibnu Rushd al Jadd wax al muqaddimaat al mumahid, wax na fa wax ju am solo. Dafay wax ne jaay ak jënd, saa yoo gisee wuute ci wuute gu bari la Lay waral wuute gi mooy dañuy xool ndax xarar am na ci, ndax xarar bari na ci, ndaxaate bari na bariw ci. Ñaar bu ci naxaate amul rek wala bariw ci rek, waaye saa yu ci amee rek ñu araam na. Saa yoo xamee ne bariwut ndax ay wala mënu lenn la ci jaay muy xarar. Tax ñuy tere façon riba bu mën a doon, moo xam da ngeen ñaar yoo xam ne nangu wut xaar, wala ngeen weccoo ñaar yoo xam ne nangu wut ëppale, wala boog boo xam ne dafa juddoo ci bor. Waaw, nga lebal ni 200, mu fay la 250, xam ne da nga koo sartoon aada ci yow. Dañ xam nañ ne daal ku ñëw ci yow nga lebal ko, waaye bu lay yokkal lu mel noonu dugg ci riba. Wala ñoom da nga koo leb weer wi dee, bu weer wi deewee nga may fay. Xaw dem ne ko jox ma bor bi wàcc la, mooy jox ma bu ko dee nag nga waroon na fay, xam ne charte lay doon gi mu lay jox léegi for ko junni ca des la ñu tuddee wa tanjal riba la. Kon riba ak jëndante li nag mooy tricher, mooy nit nëbbu ci njaay ko leeraloon lu day deltu ginnaaw. Moom ki def ku na ko def publicité riche dafa araam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, xam ngeen ne xadis na ci saxiix, ñu ne dafa ñëw fekk ku taaj aw ëmbub ñam, mu dugal ci loxoom, mu ne borom, mu ne ko dafa tawte, mu ne ko lu tee li tawte nga jeqi ko, kuy jënd bu ñëwee mën a am choix, mën a xool ba xam day jënd wala boog jëndut. Loolu ci riche la bokk. Riche nag bari na anam yu ñu koy defee léegi loolu. Bokk na melal am fekk melut noona, nga xeebal ko nit ñi, deltu ginnaaw. Loolu lépp riche la, ci xeetu triche la, mumaarasa la bu am. Fekk njaay moo xam ne amul qualité, ne am na qualité, nga dem àbbi turi jàmbur taf ko ci njaay bi, wala nga jaxase lu baax, lu mel ni ki jaay ndox mu neex bu ko raxee xar yi, loolu triche la. Wala jaay loo xam ne xam nañ ne du origine, nga dem taf ci ay taf yoo xam ne day wan ne origine, xeetu triche la, dafa araam ci lislaam. Ixtikaar ak moom it dafa araam, damay tënk rek. Ixtikaar nag mooy rënk marchandise mu nit ñu soxla, rawatina boo ajoo ci ak dund. Waaw, jël bari ci ko fekk nit ñi soxla, jël gerte denc ko fekk nit ñi soxla nañ ko. Waaw, te ci yow rek lañ ko mën a amee, loolu la ixtikaar. Lii may wax nag xam ne imaam Malik Muwatta ba Muslim am na ca xadis bu mel boo xam ne dana sallam danaan laa yaxtakiru illa xaati, kii rënk marchandise mu kii def bàkkaar. Waaye bu ñu demee ci si lu mel wax al mufhim al Abul al Qurtubi def mi nga xam ne la daf lay wax ne bu ñu xoolee ba xam mooy ne dafa aju ci marchandise moo xam ne nit ñi buñ ko te yow am te mu nga jënd ko ngir it ñetti sart yi day am ci marchandise ñu soog laa soog koo mën a tudde ixtikaar. Mooy da nga koy jënde ca marché ba, da nga koy fekk nit ñi soxla ko, waaw, da nga koy fas yéenee jaayit. Lu mel noonu saa yu amee dañ naan la dañ lay forcer nga jaay. Bu fekkoon ne nag dañ la koo may rek bu la nee dencal, bu fekkee jaayee taxu laa jóg, da nga koy jënd ngir dunde ko yow wala ngir dunde ko yaag sa njaboot, ba tey boo ko ixtikaaree loolu duñ ko tudde sax ixtikaar, waaye iddi Yonent bi sallallahu daana denc ak dundam ak dundu njaboot lu mat at wala lu ko ëpp. Kon daal lii Am na lu ñuy wax kanz. Kanz lay marchandise la ñuy rënk. Bu dee kanz nag mooy ki nga xam ne dafa téye alalam, asa koo def ci yoon, nangu dépense yu doy, loolu la ñuy wax kanz. Rënk moom dafa araam. Boo seetloo ixtikaar ak karloo, ab jaay def ixtikaar, ab jëndkat mooy def. Kii jaay mooy lànk denc lu nit ñi soxla, waaye kii consommateur bi nga xam ne moom mën naa génne alalam mu circule, kooku kanz moom it dafa araam. Gis ngeen ni ko lislaam ci Alxuraan di wax ñi nga xam ne dañuy rënk wurus ak xaalis, pensé duñ ko dugal fi mu war a dugg, suñ leen mbugal mu metti. Wallazina yaknizuuna aldahaba walfidda wala yunfiquunaha fi sabilillah fa bashirhum bi adabin alim. Loolu lenn la ci lu ñu liy mën a tax am njaay naa ko léegi, muy xarar, di riba, di riche, di ixtikaar wala. Damay mujje ay xeeti jaay yu siiw yu ñuy def fii. Ñu xool nag, ñu bëgg nag la ca daganut. Njëkke mooy njaay bay'ul ghaib ala sifa. Kii jaay lim lay ku fi lalal rek. Lii nag ñu baree bari def. Nañ xool ndax dagan na la. Masalan, ab oto la lay jaay, oto baa ngi war a jóge Amérique. Oto lay wax oto bi li da lay wax marque, da lay wax état moteur bi, da lay wax lépp. Loolu ibla ala sifa dagan na wala daganut? Njaay moo xam ne da nga koo gisoon ba noppi nga ko gis. Masalan, yaa ngi Tuubaa ba nga ma ganesee, gisoo ko ganesee, gisoon nga oto bi woon ci buntu kër bi, nga ne ko waaw, mais la gisoon, waaye fi ne nii fi ngay jaayante oto bi teewut. Loolu la ñuy wax al ruya saabiqa. Ñaari façon jaay dagan na, waaye nag day am ay charte. Charte bi ci jiitu, dañuy wax ne bañ a sori lool, na bañ a sori lool. Ab oto la lay jaay, lu mu la mën di jaay lool, ginnaaw nekk fi na bañ. Ñoom lu tax ñu naan la sori lool? Ndax dañuy bañ ak soppi ko am ci, dañuy bañ diggante bi mu la ko xoolee, bu doon oto nga fekk moteur bi commencé, wala nga fekk peinture bi ruus bu dee waaw. Kon dañ naan na bañ sori gi. Dañ ko daan misaale Andalus ak Ifriqiya. Boo demee ci téere fiq lay wax. Léegi nag am na marchandise yoo xam ne soppi ko daje lu mel ne yi ak xeetu lujum yi. Kon ku la doon jaay lujum yoo gisut wala fruit yoo gisut, bu soree lool njaay ma baaxut, ndax mën naa soppi ko, soppi ko mën na ci am. Am na ci yoo xam ne nag gaaw te soppi ko, lu mel ne ay pàkk ak yu mel noonu, boobaa mën naa dagan. Léegi bu dee suñ jamono jii, ndax distance yi dañ koy xool wala duñ ko xool? Wax naa fi léegi ku lay jaay oto bu nekk Amérique wala bu nekk Italie wala sax bu nekk réew yi gën a sori, ndax boobaa dañu xool distance wala duñ ko xool? Boroom xam-xam yu bees yi dañ ne distance léegi de mënees na koo bañ a xool bu jafe-jafe amut. Ki lay jaay oto wala mu lay jaay ay lal wala mu lay jaay matériel bu mu mën a doon, bu fekkee fam la ko jaayee daa sori loolu, waaye nag mën na la koo libéré ci lu gaaw, dagan na, ndax soppi ko mën na cee bañ a am. Bu fekkee gàllankoor dafa am nag, lu mel ne pour mu andi la ko day aajo mu am visa, te lijjanti visa yombut, boobaa moom du ngeen sañ a jaayante ci loo xam ne teewut. Ñaar, na bañ a sori lool mooy sart bu njëkk. Sart bi mooy na bañ a jege lool. Waaw, su ñu bu ma doon jaayee dara tey, ma ne ko anam ma ngi ca kër ga, dañ naan ñu kon boobaa sëñu lu ko Yàlla, da nga koy gisi force, da nga koy gisee, ndax bu ñu naan la bay it day fekk loo xam ne pour nga jug seeti ko day jafe, waaye loo xam ne moom mi ngi teew, faaw da nga koy gisi. Waaw, bu fekkente ne dangaa ñëw nag, mu tegal la ko ne la mi ngi nii, nga ne ko ubbil ma xool, mais la ah day loo xam ne bu ma ko ubbee mën naa yàqu, wala day yére boo xam ne bu ma ko lem maat ko mën na yomb, bu dagan na nga jaay ko ci ni nga ko gisee nii la ko melal la rek. Kon ay xeetu jaay la yoo xam ne, kon loo xam ne dañ ko paqueté wala ñu saañ ko, Doo teew na sax mën nga koo melal rek ne ko li ma la wax moo ci am, boo ko ubbee nangam ak nangam ak nangam ak nangam nga fay fekk. Ki lay melalal am njaay tamit ba yam rek ci wax la ban xeetu, ban fas, ban marchandise la wala ban qualité la am, waaye da lay masal la lay jaay gisut wax la pàkk bi fan la nekk, ñaata meetar la, lan moo kanam, lan moo ko féete ginnaaw, ndax suuf taa la, ndax suuf suy taa. Bu dee kër guñ tabax, faaw mu wax la lañ ko tabaxe, ndax ci mool yu baax yi lañ ko tabaxe, mool yu diggu doomu yi, waxu ban la, ila axiri yi, faw awsaaf yépp da koy wax. Dangaa war a wax lépp rek loo xam ne mën naa tax wala naa tax mu bañ, lépp la war a wax. Ñeenteel bi mooy ki jaay kii loo xam ne koo melal rek, sëñu laa wax ne la faaw danga may jox njëg gi léegi, sëñu ko. Bu ngeen waxtaanoon ba juboo nag, nga ko doon jaay ab pàkk bu nekk ca masalan, wax ko ko bam ne nangu na. Boobaa bu jekk-jekkee ne la njëg gaa ngi nii, mën na maa teewal, loolu dagan na moom. Waaye li daganut mooy nga ne ko faaw danga may jox njëg gi léegi, déedéet. Bu ko defee ci coobareem nag baax na. Loolu mooy al bay'ul ghaib ala sifa wala ala ru'ya sabiqa. Bu fekkente ne dañoo bëgg njaay mi yam fa, nga xam bu fekkonte ne nag day njaay moo xam ne dala koy melalal, nga ne ko ah, dañu ciy def condition, danga naan ma damay def ni nga ma ko waxee, li nga wax dégg naa ko, léegi bu ma ko gisee nag mu arrangé ma, njaay mi wëy na, bu ma ko gisee arrangé wu ma, njaay mi ci ak xiyaar ko defee baax na. Kon fi ñu lay tegal ay condition mooy bu fekkente ne dafa nekk li ñu tuddee bay'ul bat, nga xam ne bu ngeen xiyaar da caa am, boobaa moom ay condition amu ci, nu ngeen ko defee baax na. Waa ki la ba jaay la ko, léegi boroom xam-xam yi dañ naan la bu dee lu ñuy ubbi la nga ubbi ko, bu dee lu ñuy xool nga xool ko, bu dee lu ñuy dawal nga dawal ko, ba gis ne nam la ko waxee woon noonu la demee, boobaa njaay mi. Bu fekkee nag danga koo gis mu demee nu wuute woon, dañuy xool. Bu dee loo xam ne lu baaxoo am la, waaw, lu baaxoo am la, comme ab oto nga ñëw fekk pneu bu peer, xam nga ne pneu bu peer moom du lu garaaw, boobaa ba tey njaay fekk nag da nga faa fekk ay erreur, ay yu baree bari, da nga faa fekk ay défaut yu baree bari, boobaa dañ naan la yaay xool. Bu la neexee lii nga xool nga génne ko ci prix bi, bu la neexee it bu fekkente ne sikki si dafa bari nga xàcc njaay mi. Njaay mu lu baree bari la, luy am lu baree bari la. Kon tey ab commerçant bu jekki-jekki woon ay compte place am ne ko lii lépp dama koy jaay, jërul mu naan ko, mu naan leen lépp ma xool bar benn par benn, déedéet. Ñu jox ko catalogue mu xool. Léegi nag bu demee ba yebbi, bu demee nañ ko waxee woon njaay mi day wëy, bu demee lu bokkut ak nañ ko waxee woon njaay ma du wëy. Njaay mi mooy li ñu tuddee al bay'u zaj, mooy ne dafa ci ay échantillon, ay échantillon rek la la jox, wala al bay'u ala al barnaamij, njaay moo xam ne catalogue nga yor. Te gis ngeen façon njaay yi léegi moo gën a bari. Bu ñu lay jaay télé, bu ñu lay jaay frigo, daanaka léegi lu ñu lay mën a jaay catalogue lañ lay jox. Catalogue bi ci ngay fekk lépp, ci ngay fekk ni ñu koy utiliser, ci ngay fekk garantie yi, ci ngay fekk ni ñu koy taalee, ni ñu koy fayee, ñaata at la mën a durer, fan lañ ko war a teg ba du yàqu, yooyu yëpp ci catalogue bi nga koy fekk. Njaay moomu la ñuy wax al bayu ala namudaj wala al bayu ala al barnaamij. Moom it dagan na, dagan na ci fiqhu Malik. Waaw. Dana faral di am sax, am na ci ñoo xam ne léegi société yu mag yi ak entreprise yu mag yi ay échantillon la ñuy defar. Bu ñuy jaay ay tiise dañuy def, dañ koy dagg, dañuy def ay daggat yu baree bari, def ci couleur yu wuute. Léegi nag yow boo ñëwee daggit bi ngay xool rek, waaw, daal ni man lii laa bëgg nga def, nga xoolal ma ci nangami meetar. Bu dee ay sijaada la ñuy jaay masalan, mën nañ cee defar échantillon bu ndaw. Yow ci échantillon bi rek ngay sukkandiku daal ne bii xoolal ma ci sijaada gu mag, andil ma ci quantité bu toll nangam. Loolu yi Maalik dagan na. Léegi nag Li nga ko wax bu la ko andilee mu demee noonu, njaay mi sañu koo xàccati, day continuer. Bu fekkee ne daa ñëw manqué, dalay dolli lam manqué. Bu fekkee daa ñëw, yow yaa koy jox lam ëpp. Ñu ngi ko jële ci Sar Xalil fi muy waxee naan wajaza bil misli wala wasuwaan wa façon njaay mu siiw moo xam ne dana faral di am, mooy li ñuy tuddee al bayu ala ru'yati siwaan, mooy jaaykati xaal yi, jaaykati koko yi masalan. Léeg-léeg nga ñëw masalan boo génnoon di jënd masalan la xaal ji juruñ ñu koy xolli. Waaw, moom mën nga koo jënd rek ci kaw gi nii. Boo doon jënd gerte, doo ne gerte gi faaw dañ ko xolli, déedéet. Loolu lañ naan al bayu ala ru'yati siwaan, moom it dagan na. Ndax bu fekkente ne kuy jënd xaal dañ lay xool, wala kuy jënd ab nen dañ lay tojal, bu yàggee moom mii jaay da ciy gaañu nag, wax dëgg Yàlla. Waaw, moo tax dagan na noonu. Léegi boo ko jëndee fekke ko nañ la ko waxee woon, nu suñu ci deltu ginnaaw. Boo jëndee lu mel noonu, gis ñëw fekk mu am ak wuute, masalan jënd nga fa, boo dee ku bëgg nen, ku mel ni si nen yu bare, ñaari nen yu yàqu, loolu da nga xam ne c'est normal, wala ñaari nen yu toj, koy muñaale. Programme woon omelette, 5 fan rek nga ci mën a omelette, boobaa sañ ngaa xàcc njaay. Bu baree rek sañ ngaa xàcc. Am na beneen façon njaay muy moo xam koy def ci àdduna yépp, moom la ñuy wax al bayu ala, mooy njaay moo xam ne day tegu ci plan, ay plan lañ lay jox, dañ lay jaay lu sotteegut wala nit ñoo xam ne bare bari dem fexe ba fay impôt yañ ca war a fay, waajal ko bam rafet, wutul ko ay plan. Léegi nag daa di wax ne dañ koy jaay. Buñ naan la dañ koy jaay, dañ naan la kër lañ lay jaay. Yow boo ñëwee dañ naan la fi ma la bëgg a jaay fii la nekk, kër gi nii laa ko bëgg a tabax, nii laa ko nii war a demee, nii la war a yaatoo, la war a guddee, nii la war a la yi ci léegi danga naan waa léegi jënd naa ko, waaye nag ba ma leen di fay, dama leen di fay weer wu dee nangam. Njaay mu mel noonu jaay dalaa jaay lu sot. Léegi nag moom entreprise nit ki mooy dem tabax yi kër ga, bu dee kër magasin mooy dem tabax ko, ay bu dee boutique mooy tabax ko. Day mel ne borom xam yi dagan dugal tuddee isti, mooy kon kii liggéey ni muy def armoire, da ngay joxe xaar lay liggéeyal, mooy dem jënd matériel, mooy liggéey loolu sis na ngaa jënd matériel bi bare bari ci borom xam dañ ko dugal ci aqdul istisna. Nag gënut bay'ul ma'dum la, waaye day mel ne ñu ne nag moo gën a bari. Am bëggee mu dagan, dañ naan li ngay fay par weer duñ ko jox du wala ki projet bi, waaye dañ koy jëndee matériel yi. Loolu mooy beneen façon jaay ci jaay yi siiw, mooy jaay loo jënd, bay ma laysa fi milki baa'ihi, wala bu ñu tuddee bay ma laa yamlik. Jaay lu ndax dagan na wala daganut. Danañu ñëpp léeg-léeg ñu dem ci ab place fekk fa kuy commerce, ñu ne ko nangam lañ bëggoon, mu ne ñu fi ne nii de nekku fi moom, waaye nga ne ko wutal ma ko, fay naa la ci nangam. Loolu dagan naan dut. Ne ñëw na ci xadiis Ibn Xisaam moo ko nettali, nee na Xakim mooy damaa dem ci yoon ne ko Rasulallah, man kat léegi ñëw ci man ma jaay ko ko. Yonent bi déedéet, laa tabi indak, bul jaay loo amagut.
Boo baar yi bu daf lay wax, nee na jaay loo amagut boo firee firin mooy benn ko dama lay jaay jaam bi wala sama kër gi fekk amagoo ko. Loolu boobaa de mën ngaa dem ko jëndee am ko, mën ngaa dem bañ koo am. Ñaareel bi mooy nga ne ko dama lay jaay oto diw sàngam bi, waaye nag damay dem jënd ko ci moom ba pare. Nee na yooyu yëpp Ibnu Xajar nag bi mu waxee loolu ba noppi dane bii mu mujj a wax moo ci gën a yenu maanaam. Léegi risaala bi ñu jàng, risaala bu Ibnu Waani bi, buñ demee risaala danañ mën a wal su bay'u ma laysa indak ala an yakuna alayka xaalan. Sañoo loo jëndagut bu fekkente ne njaayum teew mu teew la, nga xam ne ki lay jaay boo teewal. Loolu nag boo demee ci suraax yi, ku mel ne Nafraawi Alfawa Dawaani daf naan la te dañ lay yow miy jaay jaay loo xam ne amagoo ko, ndax loolu lay ñoom liñ ko lay mooy day dugg dañuy tuddee as xaal. Xam nga salam dagan na, salam mooy lu mel ne kat ñëw bëgg nga financé ko, nga ne ko naa la financé, boo bàyyee ba noppi danga may jox nangami tonni nangam, nangami tonni ceeb wala nangami gerte wala nangami tonni nga xam ne ngay jënd loo xam ne juddoogut, loolu dagan na ci fiq. Waaye fii boo joxee jëndkat bi ne ko jaay ma nangam fekk amagu ko, da koo war a wuti, boobaa day mel ne salam nga def, waaye salam bu teew nga def. Ñoom loolu lañ ko layale, moo tax ñu ne daganut. Moom Nafraawi day wax ne loolu kat booy xool day mel ne rek da nga koo jox masalan, day mel ne bu ma la ne woon jaay ma téléphone bii, fekk téléphone bi yow amagoo ko, da nga koy wuti, day mel ne dama laa jox 10,000 rek ne la demal jënd li ma téléphone, bu dee jar 10,000 baax na, kon léegi perte ma perte. Bu dee jar 8,000, loolu day mel ni ki lay jëndali moo perte moom. Xam nga loolu moo tax ñu naan loolu sëfër la. Boo demee muy jar 12,000, mooy yow kon yow lañ nax. Moo tax ñu ne ñoom jaay loo jëndagut dëgganut. Waaye nag ci même sara boobu am na lu bari lu nit ñi def loo xam ne da ko cee settee. Daf ne la bu fekkente ne ki ngay jaaykat bi kat bi ngay def leen jaaykat boo xam ne marchandise ko ci marchandise moom baaxoo am, masalan jaaykat boo xam ne meew rek lay jaay, nga ñëw ne ko jaay ma nangante ci meew fii suba mën naa la ko indil, mën naa la ko libéré, nee nañ boobaa dagan na. Loolu it lu mat a bàyyi xel la. Bu dee jaaykat boo xam ne lii rek lañ ko xamee, nga xam ne li mu koy am bari na, boobaa dagan na. Moo tax Nafraawi di wax naan mawduu kalaami almusannif an al bay'a waqaa ala silaati qabla an yamlikaha baa'iuha wa dalika munia lima arafta min anna hada al jais. Dem bam yàgg mu naan waa talaba min axar silan, beneen masala la. Waaye dafa wax ne wa amma law bu wujuduhu indahu, bu fekkee fa innahu an yashtari ala ne ciment rek lay jaay, boo demee la fii ñaari fan nga jot jox ko, loolu dagan na. Waaw, kon jaay loo jëndagut mën nañ cee tënk loolu. Beneen façon jaay boo xam ne nit ñi ngi koy def mooy jaay aw ñam woo wuñ la libéré gut, bayu taam xabla xab bu tudde ñoom. Fii nag dañ fi séddale ñam ñaari xeet. Boroom xam-xam yi dañ naan la ñam am na ñam yoo xam ne riba da ciy mën a am, loolu la ñuy wax taam riba yi. Am na ci ñam yoo xam ne riba du ci am. Bu dee fii nag ñam wu mën a doon la ñu wax, dañ naan la li ngay jaay ak li ngay jënd, benn mu nekk aw ñam wala mu nekk leneen. Fi ne xar mi ngay jënd ca daral ga sañ nga koo jaay te joxaguñ la ko, oto bi nga jënd sañ nga ko jaay te libéré guñ la ko, waaye aw ñam sañu koo jaay te libéré guñ la ko. Aw ñam moo xam muy ceeb, moo xam muy dugub, moo xam muy meew, moo xam muy lu mën a doon. Ñam woo xam ne da nga koo jënd, dangaa joxe dara ñu jox la ko, da nga koo jënd, wala dangaa nekk ci place di liggéey ñu la koy fayee, wala dañ la ko joxe cen bu dee jigéen, ñam woowu sañoo koo jaayaat njëkk ñu la koy libéré. Waaw, loolu it lu mat a bàyyi xel la. Moo tax boo demee ci Tuxfa Mu lay wax naan wal bayu li taami qabla al qabdi mumtaniun ma lam yakun an qardi. Ibnu Juzay ci alqawaninul fiqhiya dafay wax ne ku jënd aw ñam wala ñu liggéey loola fayee la ko, wala ñu joxe la ko ndàmpaay wala ak juboo, wala mu bu dee jigéen ñu joxe ko ko ak cen, sañu koo jaay, sañu koo jaayaat njëkk mu koy jël, njëkk ñu koy libéré. Libération bi nag danañ wax léegi ni muy demee. Lii nag niñ ko waxee ci aw ñam, facture yi ñu lay jox léeg-léeg da ciy dugg. Masalan état mën nay libéré commerçant bu mag quantité bu baree bari ci meew wala ci ceeb wala ci dugub. Léegi joxu ko ko, waaye da ko jox facture, xamal ko ne ko fii ak nangam boo demee port da nga fa am nangam ci quantité nangam, wala boo demee garage nangam da nga fa am quantité nangam. Commerçant boobu boo yoree facture boobu, est-ce que sañ naa jaay quantité boobu njëkk ñu koy libéré? Déedéet, sañu ko, ndax loolu day dugg ci bayu taam qabla xabdihi. Dafa ñëw ci muntaxaabu al imaamu Baaji, mu ne ñëw na ca Utbiya ci riwaaya Ashhab bu mu jëlee ci Malik ne Omar Ibnu Xattaab lim daan jox soxna yonente bi ci aw ñam, loolu mën nañ koo jaay njëkk ñu koy jël. Kon jigéen li nga koy jox nga xam ne moom dépense am la, jënd ko, loolu sañ na ko jaay avant ñu koy libéré. Kon bu ñu naan la jaay aw ñam njëkk ñu la koy libéré, day ñu fekk ñam woo xam ne da nga koo jënd di ko jaayaat. Waaye kon jamonoy màggal Tuubaa masalan, léeg-léeg danañ fi séddale ay ceeb, wala léeg-léeg nga gis Tuubaa ca kanam fekk néew ju doole ju mel ne man mu jox ko ak ceeb bu bari, wala daayira Muxaddamatul Xidma fekk ku mel ne man mu jox la suukar su bari. Buñ ne maa am nga fi suukar rek, sañ naa ko jaayaat ndax jënduma ko moo tax. Kon ñam wi nga xam ne sañoo koo jaay njëkk ñu la koy libéré mooy ñam wi nga xam ne da nga koo jënd wala dalaa dikkee ci payoor wala dañ la ko jox cen. Loolu it lu mat a bàyyi xel la. Ñoom liñ koy layale, boo demee ci tasuul yi ci bëx ja, daf naan la dañuy bañ ay accords yu baree baree bari di continuer dem rek te xabdu amu ci, te li récupération amu ci. Ndax loolu boo amee bu yàggee dañuy tijaara bil arxaam rek, maanaam ay numéro fi nekk rek, waaye daanaka marchandise mu taxaw du am. Bo te loolu na mën nañoo dem ba nit ñi def ko ay pexe di jaayante ak jëndante moo xam ne du tegu fenn. Boo demee ci du suuq yi sax joxe na ci beneen illa, beneen sabab, mooy dafay wax ne boroom xam-xam yi dañuy wax ne bu ñu doon bàyyi noonu rek di jaay ak jëndante ci ñam yoo xam ne duñ ko récupérer, bu yàggee dañuy xañ àq yenukat yi, ndax yenukat yi dañoo am àq ci ceeb bi ñuy yenu, da peesekat yi dañuy xañ ak borom ji bu dee fii ci Touba ak borom ne dañuy libéré. Waaw, kon moo tax aw ñam bu fekkee da nga koy jënd di ko jaayaat, faw nga récupérer ko. Récupérer gi nag mooy lan? Mooy ñu nattal, bu dee lu ñu peese nañ la ko peeseel ne la mi ngi nii, def ko ci say disposition. Moo xam nag da nga koo bàyyee ca place ba, moo xam na nga ko yóbbaale. Loolu la ñuy wax récupération. Beneen façon njaay moom wax naa ko léegi, mooy ñi nga xam ne dañ lay jaaye dara ne la boo ko jënd teew mu teew 6000 laa la ko jaayee, bu dee da ngay bàyyi ba weer wi dee nag 40 000 laa la ko jaayee. Loolu dagan na, dagan na. Boo ko jëlee 40 000 ngay fay, loolu dagan na. Li daganut mooy nga jël ko te xamuñ ban prix nga ko jëlee, waaye boo ko jëlee ci prix bu ñu xam rek dagan na. Am na lu ñuy wax bay'ul istijraar, moom it lu baree bari la. Masabu Imaam Malik ñoom dañ ko daan tuddee bay'u ahlil madina. Xam nga kenn ku ci ne ci ñun dana la faral di dal boo dendee ak boutique wala place, nga dem di fa jël par ndànk-ndànk ceeb, wala nga dem di fa jël ay yére, wala nga dem di fa jël ay matériel, ay bagage, wala nga dem di fa jël ciment bu fekkee da ngaa nekk ci sànc. Léegi boo demee ba at mi jeex, wala ba ñaari weer yi jeex, wala ba weer yi jeex, nga ñëw ne ko ñaata laa fi am, mooy la am nga fi nangam, nga dem fay. Loolu dagan na am dëgganut? Naan loolu am na, mën naa am ci ñetti anam. Anam gu mooy dangay dem ci bi nga jox ko somme. Masalan damaa ñëw ci yow jox la 5000, ne la bis bu set danaa fi jël kilo suukar, fekk kilo suukar xam nañ ñaata lay jar. Loolu dagan na. Kon saa yoo xamee ne li nga joxe njëg gi xam nañ ko, marchandise bi mu la war a jox xam nañ ko, dagan na, ndax boobaa danger amatut. Loolu la imaam Malik di wax naan wala ba'sa an yadaa rajulu inda rajuli dirhaman summa yaqudu minhu bi rub'in aw bi sulusin aw bi kasrin ma'lum silatan ma'luma. Boo demee ca baay ji daf naan la lu mel ne nga jox ko dara bis set mu jox la ci nangam ci soow, wala nga jox ko dara bis set mu jox la ci nangam ci tàndarma.
Nga xam ne prix bi xam nañ ko, marchandise bi xam nañ ko. Ñaareelu anam gi mooy nga jox jaay, nga bàyyi ci jaaykat bi ab somme, masalan bàyyi nga fa 10,000, ne ko dee ma jox bis bu set nangam ci liitar yi diw wala nangam ci xeer bis bu set. Lii problème bi mooy marchandise mi ngi ko marchandise moom prix bi day yéeg ko wàcc, dëgganut. Ñu koy def nag waaye dëgganut. Marchandise moom ne prix bi day yéeg ko wàcc, sañoo faa bàyyi par ndànk-ndànk, ndax dañ naan dafa am, ndax léeg-léeg prix bi mën naa yéeg, mën naa wàññi ko. Loo xam ne nag xamoo ba mënoo fixer prix am, day dugg ci xar gi ñu doon wax léegi, day dugg ci naxaate gi ñu doon wax léegi. Loolu moo tax booy demee ci imam Baaji daf lay wax ne li anna ma aqada alayhi min as-saman majhul, ndax prix ba tey kenn xamul prix bi nga fi, ndax tey mën nga ko, mën na laa jox xeer ci 1000, ëllëg mu jox la ko ci 2000, ñaaree day indi ak xëccoo akuk werante. Boo demee ci Istiskaar bu Ibn Abdul Bar ci Sharhul Muwatta, danaan la hada ma la xilaafa fiihi lil jahli bi mablagi ma yaxudu kulla yawmin bi si'rihi linqifaadi al as'aari wa irtifaa'iha, ndax prix yi day yéeg ak a wàññi ko. Ñetteel bi nga xam ne dagan na it mooy nga dem ci jaaykat bi ne ko saako ceeb lu muy jar, mooy la 3000, nga ne ko 3000 ngi nii, waaye danga ma fi bàyyil saako bi, bis bu set waa kër gi danañ fi ñëw natt 2 kilo. Loolu dagan na moom, waaw, ndax jënd mi njaay mi jeex na, dala koo téel rek, loolu dagan na. Am na beneen façon jaay moo njëkk ci bi ci mujj, mooy li ñuy wax bay'ul urbaan. Danañ ko tuddee urbuun, danañ ko tuddee arabuun. Mooy njaay moo xam ne ki lay jaay wala mu lay luyee danaan la danga may jox avance, bu ñu demee ba ci digg bi boo d'accordee avance bi dañ koy génne ci njëg gi, boo d'accordul nag da ngay perte. Loolu dëgganut. Bu fekkee dafa ne la danga may jox avance nag, boo d'accordee mu génn ci njëg gi, boo d'accordul ma delloo la sa xaalis, dagan na. Nii la ko imam Malik jàngalee ca Mudawwana. Ca Muwatta sax nee na am na xadis bu ma ñi daan ne naha an bay'il urbaan, yonent bi dafa tere urbaan. Daat koy firee nii ma ko firee, mooy koo xam ne dalay luyee ak daaba wala mu lay jaay dara, ne la danga may jox avance, bu fekkente ne njaay mi wéy na ma dugal ko ci njëg gi, bu fekkee njaay mi yooyu it ñu xàcc. Nii mu ko firee nag moom imam Malik ci Istiskaar boobu Ibn Abdul Bar dafay wax ne nii ko imam Malik firee noonu la ko fuqahaa yu amsaar yi firee ci Xijaas ak Iraq. Shafii yi noonu la ko gisee, Sawri yi noonu la ko gisee, Abu Xanifa noonu la ko gisee, Awzaa yi noonu la ko gisee, ak Lays ak ñeneen ak ñeneen. Moom li mu ko layeele dafa ne ndax loolu day bokk ci bay'ul gharar wal muxaatara, day dugg ci njaayum naxaate. Boo demee ci imaam Qurtubi ci Aljaami li ahkaamil Quran, fi mu firee li suñ borom di wax naan laa taakulu amwaalakum baynakum bil baatil, daf ne dafa bokk ci la lekk alali ni ci lu jaaru ci yoon, mooy avance yooyu ñuy joxe ba noppi bu njaay mi dugut ñu koy lekk. Bi may mujje mooy buyu'ul ayna. Bu dee ci banque yi léegi dañ ko tudde tawarruq, tawarruqul munazzam wala tawarruqul aksi ci banque islamique yi. Buyu'ul ayna yenn fuqaha yi dañ ko tudde buyu'ul ajaal. Moom xeetu njaay la moo xam ne boo xool kaw gi day nur lu normal, waaye biir gi exploitation da cee am. Moom la ñuy wax léegi ci marché bi bukki, yaakaar naa bukki lañ koy tuddee. Moom day am ci diggante koo xam ne daa bëgg xaalis léegi, waaye xam na ne bu la lebee doo ko lebal, ak koo xam ne moom da bëggulaa jaay wala waaye dalaa bëgg exploiter. Léegi nu ñu demee ak lu tax ñu koy tere? Am na ñaari sabab yu tax ñu koy tere, am ëpp na ñetti sabab sax, dama ci tudd ñaari sabab rek. Mooy benn bi dañ naan jaay ak lépp dajee dajee, te jaay ak lépp fu ñu dajee njaay ma baaxut. Masalan kii dafa yor ñaari téléphone, ne la kaay ma jaayee la ko ci 20,000. Bi la ko jaayee ci 20,000 ba noppi ne la jaayaat ma benn bi ci 10,000. Léegi lan mooy xew? Ñaari téléphone ne la kaay ma jaay la ko ci 20,000, ne la joxaat ma benn bi ma jox la 10,000. Léegi liy xew mooy amee nga boru 20,000, benn téléphone nga yor te benn 10,000 nga téye. Mooy kon day mel ne ci biir accord bi dala cee lebal, dala cee lebal ba noppi tamit jaay la ci. Waaw, lim la ci lebal mooy 10,000, ndax moom téléphone am delluwaat na ci moom. Lim la jaay mooy 20 000 yi nga xam ne war nga koo fay. Loolu kon bayu ak salaf da cee daje. Kon booy xool, yow war ngaa fay 20 000 bu weer wi dee masalan, 10 000 yi day jàkkaarloog marchandise mi nga yor nii, muy téléphone bi nga téye, loolu am njaay la moom xam nga. Yeneen 10 000 yi nag leb la, ndax moom téléphone ba récupéré waat na ko bu yàgg. Loolu dëgganut. Ñaareel bi ñu ne bokk na ci li tax mu bañ a dagan mooy day dugg ci li ñuy tuddee salaf jarra nafan, te mooy bi ci mujj. Moom am na ñaari anam. Mooy kii dalay jaay marchandise mii ci 10 000, danaan la kaay ma jaay la téléphone bi, bu weer wi deewee nga fay ma. Da ngeen waxante ba mu jox la téléphone bi, mooy la jaayaat ma ko ci 5000, ma fay la léegi wala ma fay la fii ak 5 fan avant délai, sa délai bay ñëw daal. Waaw, loolu dëgganut. Ndax kon booy xool fii, ndax booy xool marchandise mi delluwaat na ci moom, day mel ne njaay mi amut. Njaay mi day mel lu ñu waxante ba bàyyi la rek, waaye leb ak bor moo fi am. Ñaareel bi mooy mu masalan mu ne la marchandise mi kaay ma jaay la ko 1000, fii ak 2 weer nga fay ma. Waaye dem ba mu yàgg may la jaay ma ko ci 1500 ba 3 weer ma soog laa fay, mooy safaan bu njëkk bi. Loolu it dëgganut. Ndax xaayida bi ci mazhabu imam Malik, ci ni ko Ibnu Juzay waxee, xaayida bu am solo la wax. Nee na ci mazhab bi li ñuy xool mooy mazhabu Malik yanzuru ma xaraja bi anil yadi wa daxala bihi wa yulghil wasaait. Mazhab bi li muy xool mooy sa loxo lan moo ci dugg ak lan moo ci génn. Bu dee téléphone moo dugg sa loxo ba noppi sa waay fexe ba récupéré waat ko ngir jox la xaalis bu gën a néew, nga war koo fay lu gën a bari, kon day mel ne xaalis moo dugg sa loxo jàkkaarloog xaalis boo war a fay lu ko ëpp, loolu la riba lay doon. Borom xam-xam yi dañuy wax ne lépp ak garantie ak daraja, ñett yi dañ koo war a def rek ngir Yàlla, waaye kenn sañu cee am ak fay. Kon ci tënk si ñam di waxtaan wi nag tënk naa ko lool ci ay tomb, waaye jàpp naa ne loolu doy na sëkk ab dars. Incha allah ku ci am lu la lënt wala loo ci bëgg a laaj, boo ko jotlee mbokk yi danañ ko boole ci jotaayu gàggantiku yi incha allah. Maa ngi jégaluwaat bu baax a baax di wan ne kon njaay la, ñeent yooyu daanaka mooy tax mu araam, mu am exploitation wala riba wala riche wala boog ak rënk am ci. Booy seetlu tamit jaay ak jënd toujours dañuy xool, dañ ciy xool yéene kiy jaay ak yéene kiy jënd. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di jégaluwaat bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf al ustaaz Sëriñ Abdul Qadir Bousso alxaaji Cheikhu ci bind bu am solo bi nga xam ne jàng nañ ko. Ni ma ko waxee woon ci njëlbeen, jotaay yi ñetti xaaj la. Xaajub tey bii ñu doon def ci jotaay yi ñu baaxoo amal mooy jàngale. Moom tey daa tànn, dañoo tànn benn xaaj ci biir bunt wala chapitre bi ñuy woowee jënd ak jaay ci sharia, tànn ca ab bunt, ab pàcc boo xamante ne mooy xeeti jaay ak jënd yi nga xamante ne dañ koy tere. Loolu nag day mel ne bi mu ko waxtaanee ba noppi ñun ñëpp jariñu nañ ci, ndax ñun ñi fi nekk ñëpp loolu dañoo tënk. Benn ay jaaykat lañ wala ay jëndkat lañ. Kiy jaay moom wax nañ ko nan la war a jaayee ak nan lay jaayee ngir mu dagan ci sharia. Kiy jënd itam wax nañ ko moom nan la war a jëndee ngir loola mu jënd bu ko jëfandikoo lislaam bañ ko teg benn daal. Ñaar ñii lañ doon waxal te ñun ñii fi nekk ñëpp kenn génnu ci, ñi ñuy topp itam kenn génnu ci. Kon nit ki dafa war a lim jiitaloon ci njëlbeen mooy jullit bi wala mu gën a yaatu murit bi ma gën koo tënk. Sëñ Tuubaa da ko wax ne ko sañoo def lenn ci sa dund gi lu dul ne da ngaa xam lan la ci Yàlla àtte. Loolu sañoo ko yow. Ginnaaw sañoo def lenn loo xamante ne xamoo lu ca diine àtte nag, tey mënoo mucc ci ñaar ñi, benn ngay jaay wala ngay jënd, kon da ngaa war a xam yow li ngay def lan la ca lislaam àtte. Loolu moo tax ñàkk gee xam wala umpule gi moom kenn sañu ko, ndax ku xamul da nga koo war a laaj. Li si misaal ko doon wax, man ku xamul laajul ku xam xawma layam, mooy aw lay amut. Faaw da ngaa war a xam wala nga laaj ko xam ngir la ngay jëf bañ a dugg ci ak lënt. Bu ñu tënkee waxtaan wi da ngay gis ne lim doon waxtaane mooy ay àtte wala ay jëflante ci jënd ak jaay yu ñu tere. Kon kiy jaay am na dana ci gis boppam, kiy jënd naka noonu. Jàppal Ne lépp loo xamante ne génne wuñ ko ci lu araam dafa dagan. Loolu sax boo xoolee ci suñu règlement wala loi yi ñuy jëflante ñun, dañ naan tout ce qui n'est pas interdit est permis. Maanaam lépp loo xamante ne terewuñ ko rek, dañ koo daganal. Loolu la sharia wax: al aslu fil ashya'i al ibaha, wala beneen tëggiin wi ko Sëñ Abdou Khadir tëggee ci biir waxtaan wi. Kon jàppal ne lépp luñ terewul rek, jaay ko wala jënd ko dagan na, jëflante ca. Lépp loo xamante ne dafa xaraamoon ci cosaan, jaay ko dafa araam, jënd ko itam noonu dañ koy tere. Ku ko def daani Yàlla mën naa tegu ci sa kaw. Bépp jëflante ci wàllu njaay boo xamante ne jëflante bu leerul la, maanaam ak lënt am na ci, boobu dafa araam, dañ koo tere. Dañoo tere ki koy jaay mu jëf ko, tere ki koy jënd itam mu jëflante ca. Bépp jaay boo xamante ne ak wor da caa am, wor da caa am, moo xam kiy jaay mooy wore wala kiy jënd mooy wore, ñaar yëpp mën naa nekk. Loola bépp jëflante boo xam ne demee na noonu araam na ci ki xam wor gi, ki xam wor gi ci ne ci biir, kooka jënd ga araam na ci moom, wala jaay comme koy jaay te xam ko araam na ci moom. Bépp jaay boo xamante ne ak naxante da caa am, ak naxe da caa am, mooy kiy jaay yow da ngay nax ki ngay jaay, wala kiy jaay da kiy jënd dalaa nax, ñaari yooyu tamit dañ koy tere. Bépp jaay wala jënd boo xam ne ak noggatu am na ci, mooy bu ñuy wax jaay ak jënd la ñuy wax, kiy jaay wala kiy jënd, bépp boo xamante ne yow da ngay jaay di noggatu ki ngay jaay, wala ngay jënd di noggatu ci ki ngay jëndee, xamal ne jaay booba, xamal ne jëflante booba dafa xaram, dañ koo tere. Bépp jaay boo xamante ne ak ñàkk wóor am na ci, mooy confiance, mooy kiy jënd wóoluwut, amut ak kóolute ci li muy jënd, wala kiy jaay amul lu ko wóor ci ne li muy jaay mën na koo jébbale, booba tamit dañ koy tere. Lii nag ngir ñu mën cee mucc ñun, li Sëñ Abdou Khadir waxoon ci njëlbeen da ci am solo, mooy wut ay contrôleur, ay mooy nu ñoo muxtasib, koo xamante ne day ne ci biir marché bi xam li ñuy jaay ak li ñuy jëflante ak li ñuy tere. Ku jëflante jëflante bu baaxul mu yee la ca, bu jaree waar mu waar la ne lii ngay def ci sharia buñ ko tënkee ci diine dafa def nii, dafa def nii, dafa def nii. Loola lu baaxoon la, te junju na ne amoon na ci marché yu njëkkee nga xamante ne ay kilifay lislaam dañoo amoon yilifoon nit ñëpp di lijjanti seenu jëflante ci wàllu gépp. Dañ daan wut sàkk ay nit ñoo xam dañ dem ci marché ba di jëflante ci ñoom ca loola. Kon ñi nga xamante ne dañuy jaay nekk ay commerçant ak ñi nga xamante ne dañuy ay jëndkat nekk ay consommateur, kenn ku nekk am na wàll ci waxtaan wi ñu doon waxtaan, te war na ci yoo bàyyi xel bu baax a baax. Ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa waxoon ne man yuridullahu bihi xayran yufaqihu fi diin. Koo xamante ne Yàlla daa namm ca moom mu nekk koo xamante ne ku bëri tuyaaba lay nekk, day fexe ba la muy jëflante mu xam ca lam ca war a xam. Mooy kiy jënd xam li muy jënd ak ni muy jëflantee ndax dagan na wala dëgganul. Kiy jaay tamit dafa war a xam li muy jaay ak li muy jënd, li muy jaay ndax dagan na, ni mu koy jaayee ndax ana miinu njaayiin wuñ nangu la ci diine. Ñaar yooyu yëpp daa mënta ñàkk. Moo tax bu ñu jàpp ne waxtaan wi commerçant yi rek ñoo ko moom, dëgg la am nañ ci wàll wu rëy, waaye ñiy jënd itam am nañ ci wàll wu rëy, ndax jënd lu dëgganut day tax na nga koy jëfandikoo du baax. Kon Sëñ Abdou Khadir, waxtaan wi leer na naññ. Buñ duggee ci jéem koo leeralaat wala tënk ko sax mën naa jóg ak lëndëmal, te leeral lu leer ba noppi moom ak lëntal la. Ñu ngi jéggalu bu baax a baax, di leen bàyyi loo xel ne ni mu ko waxee ci mujjantal, lépp loo xamante ne dégg ngeen ko ci mu nekk loo xamante ne bëgg ngeen ci yeneen leeral, man ngeen a yónnee laaj ba ngeen cay laaj ci numéro bii 78 689 28 28, wala ngeen jaar ci forme yi, moo xam Facebook wala yi nga dañ fay yónnee yi fay jàll waxtaan, ñu ngi ko ci MK TV. Suba waxtaan wi ñuy waxtaane incha allah mooy jotaay bi. Jàpp leen ne benn ci français lay doon, mooy thème boo xam ne dañ koy gëstu mu nekk muy laal waa société bi, mooy ni ñu dundee, ñu def ci ab jàngat, def ci ab taxaw seetlu, wax ci nan lañ ci war a taxawee. Suba ñi ngi waxtaanee njàngum jigéen ñi, lan mooy jubluwaay yi ak yan jeexital la mën a am incha allahu taala. Bu ngeen ko teewla dana nekk tomb bu am solo, mooy taalimul mar'ati maqasidun wa athar. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Wa sahlan wa tarxiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi.